Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Te ni foog ñu waxtaanee ko muy résultat yi nga xamante ni nag moom mooy résultat wu Nabou Leye yi nga xamante ni génn na gannaaw ba ñu ko jàppee nag jàpp bu yàgg. Ah Ndeye, mu mel ni ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala, keroog yaa koy wax, ndeyam noppalu ko wul, ndax saa su nekk rek ñu génnee ci ay mbiram, xelam, xelu yaay ji nekk ci nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala. Est-ce que tamit waruñoo lijjanti li ñuy lijjanti yëpp mu jeex, ñu bàyyi ñi nga xamante ni ñooy tëdd ñu tëdd, ñuy jàpp ñu jàpp leen, bàyyi Aziz Dabala ak ki nga xamante ni moom moo gaañu ñu nekk fañ nekk, waaye tam yaayam mën a noppalu tamit?
Léegi Nabou Leye liñ ci wax moom?
Nabou Leye dañ ko defal, dafa am ay tests yu doon def pour xool ndax ñoom ñoo rey.
Du moom, du ñoom.
Waaye daal gis nañ ne résultat yi daal fi mu toll nii daal enquête bi day commencé waat di wéy, waaye daal peut-être moom mën naa set.
Ah, peut-être.
Waaw, mën naa set parce que affaire enquête la.
Ah, Yàlla baax Yàlla baax.
Te enquête bi yoowul. D'après lépp, yow noo ko jàngatee ak Nabou Leye bi nga xam ne boobu ba tey ñu ko téye, amaguñ dara li nga xam te moom moo lu leer?
Ah, nee naa de borom bët bu rëy bii moo war a feeñal te leeral. No Yàlla mën a seetaan nag, dafa mën a seetaan. Ki rey xam na boppam. Ki du def lii Aziz xam na boppam. Nee naa leen moom ki rey rey na, Yàlla rek moo xam. Ki rey rey na, Yàlla rek moo xam. Waaye kañ rey moom ma nga ci Firdawsi moom toog. Léegi nag nañ ko bàyyi mu noppalu tëdd.
Mooy yoon.
Te ña nga xamante ni ñoom soupçonné nañ leen, ñu téye leen. Ñi nga xamante ni dañ ne takkawuñu, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen njaboot, te xam ni bakkan bii ku ko faat ala kulik aal, wallaahi wal azim, dinga ko layoo. Waaw, di nga tëdd fi Aziz tëdd, te bu boobaa di nga layoo.
Nabou Leye en tant que En tant que célébrité ñu jàpp ko, noo ko jàngatee?
Jarul commentaire. Ah, moo tax dañuy naan siw du jàmm borom, siw du jàmm borom. Na Olof Njaay nee na moo tax dañuy wax ni boo ne tekk tekkoon la yoon, waaye nag dina yàq carrière am ci lu bari. Te nag kaso dafa doy waar, te kaso day tilimal gor. Même boo defee boo deful, way wa du fay ba alaay yum diini. Maa la wax lii. Kon nag dañuy ñaan Yàlla, bu dee deful, Yàlla ko Yàlla setal. Bu dee nag moo def, ah, ñu bàyyi yoon def liggéeyam rek. Nga xam ni daal carrière am, ndeysaan, amoon na carrière bu baax, amoon na départ bu baax, mais nag xëy na nattu la bu Yàlla teg ci kawam te da koy nangu bu dee deful.
Macha Allah. Ñu dem ci suñu dernière cas muy doomu Mame Matar Gueye Jamra. Fi mu toll nii nag mooy def tour ci réseaux sociaux yi. Mame Matar Gueye Jamra, doomam bi dañ koo téye ci affaire drogue. Ah, Ndeye Wade nag jommi na. Koo xamante ni
Dama rus.
Nga yaakaar ne loolu du gàcce fi mu toll nii?
Non, xam nga Mame Matar Gueye, xam nga li tax man la du gàcce? Dina metti nag, ndax xam li tax muy metti mooy ki nga xam ne carrière yëpp mook Latif Gueye Jamra, sama papa jooju, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ju ko àjjana yi firdawsi. Dañoo xeex seen àdduna dorog, lesbienne ak affaire ñaawteef boo xamante ni fii si suñu réew dañ koy bañ, ñu di ko xeex ay at. Tey Mame Matar Gueye gis nga ko, lekkul naanul di xeex dorog, doomam ji gàcceel ko, tilimal deru papaam, mais tilimalul boppam, deru papaam te boppam deram la tilimal. Mais dama déglu Mame Matar Gueye wax wax ju am solo, mooy na yoon def liggéeyam. Ki ko posé question ni ko ndax ku ma am ndey ak ku ma am ndey dafa am, mënu ko déedéet. Man Matar Gueye, ni ngeen ko gisee déggee ko ko, man noonu laa ko déggee, noonu laa ko gisee. Kon li ma ciy teg mooy na yoon def liggéeyam. Kon déjà na yoon def liggéeyam. Te nag dama koy wax Mame Matar Gueye, lii du mbetteel, du gàcce, ndax ñi fi gënoon a mën a xeex lislaam ñooñu ci seeni biir ba ci temps yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéefar yi ci ay mbokkam lañu woon. Kon loolu mënul, dafa jiitu ci suñuy jut suñuy maam.
Mais ngay tamit, est-ce que tamit bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, liñ naan poussière rek koy jóg, waaye kàmm du ma sa am.
Waa, est-ce que lii du piège?
Ah déet, dama xam ne yow sa papa di defar ñaata temps.
Waaw, moo tax man la gis nga
Bu dee piège yi jàpp nañ ko.
Xabtal la de. Ay suñ Junior di àdduna bi dafa doy waar de. Bu Junior ba xam nga ni nit mën nañ la xabtal def loola loo xamante ni yow dinga ko def te yow doo xam loola ko def loo. Junior, dañ ñun ñaar ñooy wax, dañ koo xeex.
Waaye nag est-ce que xale yi tam nekkuñ seen bànneexu bakkan?
Déedéet. Ah, mën naa Junior damay bañ a bàkkaar, waaye damay bañ a bàkkaar dara, waaye rus na man dam. Non, déedéet, xabtal la, dee nañ ma ko.
Da nga jàpp ne xabtal la.
Xabtal la xale bi tey.
Doom ji lañ xabtal wala?
Dañ ko xabtal parce que Père Matar ñi mu doon xeex ñoo bari. Wallaahi li ma lay wax xam nga ko, dañ ko xabtal. Te gis nga nit bu la bëggee yàqal, yow mënuloo la dara, da koy day xool ci ki la gën a jege mu jaaree fa. Nit ñi nañ jël loolu, xabtal la de, xabtal la.
Est-ce que mënul yàq dara ci liggéey bi?
Xabtal mënu koo yàq de.
Ah, bu ñu jàppee sa doom affaire lesbienne, da ngay xeex lesbienne kat nag mën naa yàq dara.
Waaye nee na nañ ko damm ci caabi ji, nga naan lan na fexee dem wuti ñaan.
Kéemtaan la de.
Mun koy weesu na ko.
Xale yi nga xam ne ñu ngi ci appartement yi du suus ak drogué yow def ci kenn ak xamul an seeni ndey.
Seeni ndey, parce que liberté bu ëpp rek ak àndandoo. Liberté bu ëpp ak àndandoo. Nee naa la doom bu la tàggoo ni la maa ngi ànd ak samay waa kala dem weekend. Sa doom war ngaa xam ci bu mu ne. Nee naa la mag ñu njëkk ñi bàyyi daaw ñu bàyyi seen doom ñi dem ay weekend. Weekend ni góor ki jigéen ki jaxasoo. Du jur jàmm de, du jur céramique. Ah waaw, doom danga koy surveiller, doom dangay veiller ci moom ba loo ci am jël. Ëllëg dañ la koy laaj noo sàmmee woon.
Mais nag ndey nag dangay yar ci kër gi nga génn xale.
Waa mais na ngay yaree ci kër gi yenn heure yi sa doom dina tàggu ba yenn heure yi, 4 heures du matin, 3 heures du matin, nga di ko bàyyi muy dugg. Mais ana parents yi nga xamante ne dañ daan fayete seen life di jaral la ngay xeex ak moom? Mais ana ñooñu? Doom dafa war a ngaa war a tëdd mu tëdd sa wet, ngay daj sa doom, bàyyi sa doom fu ko neex yenn, fu ko neex fanaan. Bu njëkk ba danga am doom muy dem ak a dikk, waaye day am bañu rus. Jomm naa def yenn yi. Su ma wéetee damay gore, su ma wéetelu ko damay gore. Jomm naa def ne léegi, jomm naa defee ni moo fi jeex. Yonent bi li mu ne woon nag mu jum jamono ay siiñ siiñ yooyu ci lañ toll. Xale yi duñu toog te kenn du leen téye, te je m'en fous la ñuy de. Te xale yi la ñuy séq ak seeni copains ak seen ni dañuy toog di ko waxtaane ci ay groupe WhatsApp, kon nga xam ne àdduna bi yàqu na.
Mais drogue bi tamit nday, xam nga mën nga wax ay copains.
Ay waay, drogue bi chaque jour ñu wax ci li ko fii dugal.
Drogue bi.
Waaw, mais léegi drogue bi, parce que xale yi, Junior, drogue bi xale yi duñ ko bàyyi, parce que dangay dégg xale yi ni boo jëlee drogue dangay am li ngay yëg ci sa yaram, mën ngaa dékku juróomi góor te doo leen yëg. Waaw, te xale yi léegi dañoo yàqu, dañ koy def, dañ koy def parce que les rien que seen kii bànneexu bakkan.
Topp seen bànneexu.
Bànneexu bakkan, lu ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Dañ ciy gis xale boo xamante ni 18 ans lay am, mag mu am 45 at bu génnee tàllal yaramam, yaramam moo koy gën a belli, yaramam moo koy gën a rafet, parce que tellement que dañoo fo a perdi, drogué wu ba yàqu. Bu ñuy wax sax dangay xool ni ñii nekkuñu. Ban jamono lañ nekk, Junior?
Macha Allah, Ndeye Wade, li ñu cërale woon ci waxtu nag mi ngi jeex. Ñu bëggoon xam exactement lan ngay tëjee li nga xamante ni moom émission.
Xanaa di ñaanal Pape Matar Gueye, sama papa jooju nga xam ne vraiment kenn yéenewu ko dara, ndax man Latif Gueye Jamra Ulimata, sama mama boobu jabaru Latif Gueye, maa ngi koy nuyu di ko ziyaare. Yor na ma Nord Foire 4 ans, embauché ma ci atelier may ñëw. Vraiment muy ku baax Latif, di ku jullite, ku jub, da daan woor saa su ne, da daan woor. Sama papa jooju bokk ak Mam Matar Gueye, fa laa xamee Mam Matar. Muy ñu nekk ci famille bi, Abbas Gueye baax, jullite. Lii lañ mën a xeex nag muy dorog ak lesbienne. Lii nag nattu la ci ñoom, yàlla na ko Yàlla teggi. Mais nag ci famille bu baax lañ bokk. Mais nag man naqarlu naa ko, waaye xabtal la.
Ah Ndeye, man de ko teg moom man jaaxal na.
Xale ba tey Dama ko teg fu woon naa la ko dee, yow xam nga lu ma la wax téere la.
Ah Loolu ma sax de moom ma tax.
Ah, moom laa la wax.
Acca ba
Mame Matar dañ ko xeex.
Ci xeex bu métti la toll.
Dañ ko xeex.
Ba kenn doon na ci, ñu ngi leen di jaajëfal saa su nekk seen mbégte suñu bànneex. Incha Allah, jërë ngeen.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.